Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkee, di leen dalal jàmm ci suñu chaîne bi nii nga xamante ni dañ ci def wàllum examen, wàllum secret bac, BFEM ak secret yi nga xamante ni dina la dimbali bu baax a baax pour nga mën a am liggéey, maanaam booy déposer ay dossiers yooyu yëpp gaaw ñu jël la léegi léegi, incha Allahu rabi. Boo amee lu la jaaxal rek, mën nga ñëw ci chaîne bi nii. Aussi tamit, bu nekkee am nga question yooyu posé tamit, mën nga ñu ko posé ci commentaire yi. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm bu baax, dina wax nag ngeen di xel di abonné, di partager vidéo yi, parce que am na solo lool lool lool. Te nag ñu ñëw ak yéen ci secret bu am solo, secret Yaa Wadudu, muy secret bu am doole lool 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 ci wàllum bayra ak ci wàllum mbëggeel. Nit tey boo ko bëggee, mu nga koo jaar ci Yaa Wadudu. Maanaam tey mu bëggoon la jabar, affaire bi sottiwul, mu nga jaar ci Yaa Wadudu, affaire bi sotti. Mu bëggoon la tey, nga bëggoon nit ki jëkkër, mu takk la, boo jaaree ci waa Yaa Wadudu, incha Allahu rabi, lépp dina sotti, dina la tàkk te di ngeen sëy sëy bu neex, am ci bànneex, incha Allahu rabi. Te nag ñu ñëw ak yéen ci Wadudu, li ñuy njëkkee ci benn rek, maanaam ci wàllum bayra. Nga nekk woykat wala nga nekk jaaykat wala nga nekk ki nga xamante ni élève nga, bëgg sa professeur bëgg la, wala nga nekk ki nga xamante ni maanaam da nga am patron, bëgg sa patron jox sa respect, sa patron bëgg la, di la dimbali ci lépp loo ko wax. Saay soo taxee wax ko sa soxla, mu dimbali la. Saay soo bëggee dem fenn rek, mu bàyyi la, incha Allahu rabi. Loolu yëpp mi ngi ci Yaa Wadudu. Yaa Wadudu boo ko bindee 20 fois, 20 yoon, da koy bind wala nga bind la ko. Boo ko mënu bind, nga ne wut taalibe mu bindal la ko, nga fay ko mu bindal la ko, parce que nit tamit doo ko bindloo, doo ko liggéeyloo ba pare te doo ko fay. Léegi liggéey boobu mu am barke, il faut nga fay ko, fu mu jàpp il faut nga fay ko, macha Allah. Léegi boo bindee Yaa Wadudu 20 fois, da nga koy def ci benn butéel wala nga def ko ci siwo, nga def ci xorom, macha Allah, di ko raayoo saay sooy génn, saay sooy dem liggéey wala saay sooy dem jàngi wala saay sooy génn rek, maanaam dem jaay wala dem dawali oto yëpp, maanaam chauffeur yeeg yëpp, buñ ko defoon tey dañuy gis avancement bu baax a baax. Loolu boo ko defee, macha Allah rabi, foofu fépp foo dem ne la jox cër, te fépp foo dem di nga ànd ak mbooloo, di nga am mbooloo bi la bëgg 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 bu kawe lool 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 lool, ba yow sax da lay yéem. Maanaam si Yaa Wadudu 20 fois rek, da nga koy bind 20 yoon rek, nga def ko ci siwo wala ci butéel, nga def ci xorom, nga bàyyi nag ba mu teey, ba lii bi dañ, ba bind bi dañ. Bu neexee nag nga génnee feuille bi. Mu boo demoon si yow, mu nga génnee feuille bi, après nga jël nga def ko ci butéel tamit, parce que ñun question yi ñuy laaj nag, question yooyu ngay ree ba tas. Billaay, am na ñoo xam ne duñ déglu vidéo yi aussi, dañuy bëgg xam te duñ lay laaj, duñ lay woo di la laaj, te après loolu noonu dañuy sonal bu baax a baax, parce que ñun chaque instant ñu ngi jéem a fexe la tout pour gars yi mën a comprendre bu baax. Waaw, macha Allah. Léegi nag ñu ñëwaat ci beneen secret, maanaam ki nga xamante ni dafa bëgg nit ki jabar wala mu bëgg waa ji ñëw si moom takk ko jabar, macha Allah, da ngay bind Yaa Wadudu 20 fois, bind Yaa Badoohu 20 fois. Après yow mi bu nekkee ku góor ki moo bëgg, bu bindee loolu pare, day bind turu ndaw si ci suuf noonu. Après mu def ci ndox, fexe nu ko ndaw si naanee. Macha Allah, bu ko naanee, yow rek lay wax sa kàddu, waaw rek lay sant, macha Allah. Bu nekkee ndaw si nag moo bëgg ku jigéen ki, ku góor ki jëkkër, day bind Yaa Wadudu 20 fois, bind Yaa Badoohu 20 fois, bind turu ku góor ki. Maanaam bu nekkee yow yaay dem wuti, yow sa tur doo ko bind. Waaw, maanaam yow ku góor ki bu nekkee mooy wuti, moom turam du ko bind. Ku jigéen ki bu nekkee mooy wuti, turam du ko bind. Tur ku góor ki kese lay bind. Après jox ko mu naan. Macha Allah, bu ko naanee moom, incha Allahu rabi, sëy boobu noonu day taxaw. Bu nekkee sëy moo ko sëy rek moo leen taxoon jóg, sëy bi day taxaw, macha Allah. Léegi nag ñu leen di wax nag ngeen abonné ci chaîne bi, ngeen di partage vidéo yi, parce que am na yeneen vidéo yu am solo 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 loolu yu ñëw, macha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Abonné leen, ngeen partagé.